Dañ koo def rek pour màggal fi diine Yàlla ji. Barab boo xam ne dañ koo def rek ndax jaam Yàlla war na am barab fi muy jaamu boromam. Mën ngeen ko weer, bu ngeen buggee sax ñu ubbil leen ko, dégg ngeen? Fu ngeen bugga fii ci dëkk bi tey, fu ngeen bugga fii ci dëkk bi tey, ma ubbil leen ko. Su nga fa fekkee loo xam ne àndul ak loi Sénégal, ngeen xam ne groupe saay-saay ñoo toog fii ci dëkk bi. Ba ma bu da nana. Fi ngeen ma gis noonu maa ngi julli, fekkee fii laa taxaw. Xam nga su ma taxawee fii nag, mënta ñàkk fii lay jublu.
Mais fii nga si jublu wala penku?
Penku laa jublu, baay. Léegi xam nga man damay jóge fii dem Kolda. Waaye su ma demee Kolda bu may julli, du ma jubli.
Penku ngay jublu.
Penku lay jublu.
D'accord. Kon kenn mënul taxaw si gannaaw.
Amul, amul fii juuyoo. Loo jaar leen ni bu leen neexee, léeg-léeg rek ma ubbil leen ko, dégg ngeen?
Jaru ko.
Déedéet, jar na de, parce que li tax ma bugg ma ubbi ko, pour ngeen xam lan moo nekk ci biir. Xam nga diine lu set la bugga. Min innde am ko Baaba Malaaɓe Mbakke Ruuhu. Ngonɗen ɗo ko nokku mbi'eteeɗo juulirde Are Male ɗen. Léegi dafa am mbind mu war a wàcce. Te léegi ragal Yàlla moo jot. Léegi kenn ku ne day dugg ci néegam diir moo xam. Suñ paree rek, ki am examen bi su boobaa ci ni ñu koy doxalee ci xam-xam bi, dañ koy xam.
Ki ko Yàlla jox.
Ki ko Yàlla jox.
Kooku mooy génn.
Waaw. Biñ ko defee nag, bi ñu paree, ñu xam ne maa ko jël. So lefol ngol winndaama haa heewi, tagge, wona padaar. Ɗum waɗi innde deftere ko konngol Arab. Pullo wiyata deftere ko padaar. Deftere nde na ardi e binndol hoore muɗum, a taw wonaa binndol Arab, wonaa binndol français, wonaa binndol anglais, wonaa binndol allemand, wonaa binndi latin, te wonaa binndi alphabétisation ganndanooɗo ɗemɗe ngenndiyankooje ɗe. Deftere nde ina ardi e binndol kesol, ngol ngannduɗaa ko he feeñde woni, kañum e deftere nde ardi. Wonaa ziyaara mbaɗeten, ko hajju.
Hajju.
Hitaande fof en mbaɗat hajju.
Ah, ɗum woni e julde e ɗuma.
Haram.
Haram.
Tamxarit.
Tamxarit.
Ñande 10 ɗo tamxarit ɗo. Ko he ngun ñalngu ɗum watte. Fedde nde ɓornanto daneeji ko Islam na yiɗi huunde laaɓnde. Diine ko laaɓal yiɗi. Kalifa o wiino fedde nde yo ɓe ɓornoto comci laaɓɗi tos, wata ɓe jaɓat tuunde. Te hay si to koyɗol, si a hoyɗi ko rawni, ina moƴƴi. Si a hoyɗi ko ɓawli, moƴƴaani.